Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu dem kon ci li nga xam ne rek moom mooy Assemblée nationale. Defe naa ne Modou gaa yaa ngi ciy lëñ bët. Assane, commission bi nga xam ne nag mooy commission des lois rejeté nañu li nga xam ne moom la président bëggoon. Gannaaw ba nag comme rejeté nañ ko, mooy bureau ba tey jii lañ ko indi plénière pour député yi sëgg caaka def yëf. Xam naa nag fii ak ngoon dinañ xam ndax ñoom dañuy dëggal la ñu waxoon wala dañuy mujj gàntu ak lu ñu ci mën a doon daal. Ñu ngi noonu, dafa mel nag président da leen joxu paaka ni leen paaka baa ngi noonu, waaye seen bopp lañ ci fas yéene reen di daaneel.
Mais loolu mooy yoon.
Bañ.
Récité gi, waaw. Loolu la ñu def mooy yoon. Ñu ngi Si Ndax mooy yoon, ndax it ñoom mënuñoo, Yàlla dogal ñoom ñu nekk fi, muy waa Benno Bokk Yaakaar nekk fi, ñenn ñi dem ànd ji Aminata Mbengue Ndiaye jiite fee, ñenn ñi ànd ak Abdoulaye Daouda Diallo jiite fee, ñenn ñi ànd ak Amadou Mame Diop nekk fii.
Pourquoi? Lu tax?
Ñun yéen ñi ànd ak Amadou Mame Diop tas leen ñaar yee ñuy nangu, duñ ko nangu. Waaw, ni ñu ko defee nii baax na en tout cas, macha Allah daal, nii daal.
Mais yaag sa doomu day yéen a ngi wutewaat foofu de. Moom dane woon nañ ko tas.
Nañ ko tas, waaye hélas nee na waxaat na.
Bàyyil hélas, yow laa laaj nga.
De ginnaaw moom waxoon na ko, mais bi mu ko waxee da ko waxoon en tant que ñu def ko loo xam ne du am politique, mais nii ñu ko defee nii politique la. Waaw, moom politique gi moo ko si neexut. Waaw, ndax nii ko président bi defee politique la, ndax ñii su fekkee dañ koo bañal mën nañ see am ay problème ëllëg, su fekkee dañ koo nangu mën nañ see am ay problème.
Léegi nag kon?
Léegi nag ñu nangu rek am problème benn. Ñu Ñu gàntal di président bëgg rek problème bi di benn.
Ñu bañ rek. Loolu du bañ réew mi.
Déedéet, du bañ réew mi kay, ndax président bi xam na ni yoos.
Président neen dafa gis ne kër gi li muy coûter Sénégal ci xaalis dafa bëri.
Waaw.
Mu ni nañ ma ko tasal. Ñii ne ko tasuñu ko, nañ bàyyi xaalis bi bazar dew yàqu.
Déedéet.
Loolu du bañ réew mi.
Du loolu, du bañ réew mi, ndax nekkoon na fi te xaalis bi daanañ fayee ko teew réew mi daana.
Yow Assane, yaa ne woon réew maa ngi doog a neex, yaa ko wax fii léegi di.
De sant Yàlla, waaw.
Waaw.
Comme que kay fi mu ne nii xanaa kay bu lee ñëwee day gën a neex rek, waaye nii mu mel kay baax na.
Waaw, léegi kay moo tax mu ni moom kon tasal leen ma ko, lii am fu mu dugg. Est-ce que néew ñu sax xaw ma ñaata milliards, 15 xaw ma ñaata milliards.
Waa assemblée daal, wax dëgg Yàlla, li ñu def baax na, seen rôle lañ nekk, seen rôle lañ nekk, waaw, joxe hélas.
Seen rôle bëgg réew mi waru cee bokk.
Bëgg réew mi kay tax ñu def loolu.
Lii mooy bëgg réew mi.
Waaw, dañ leen a fal.
Lu président indi nga jël sànni.
Déedéet, du lu président li mu indi lan la. Président kay am na loo xam ne bu ko indi woon duñ ko sànni, mais lii mu indi nii si ñoom si aw yet wit aw yet neen dóoral leen ma ñi.
Ñan?
Dañuy lànk ñoom mu neen la joxe hélas.
Assane de boo ko joxee Cissé day mel ni Cissé bi da koy lakk. Alaaji, la fa tukkee de, incha Allah ngoon man de bokk naa ci ñi gëm ni dañuy bañ comme na bureau ba bañee, ndax ñoom bañ ko rejeté joxaat nañu ensemble ñu sëgg ci. Jàpp naa ne daal comme ñële ñoo am majorité, jàppoo ni dinañ ko gàntalaat comme dab.
Waaw, xam nga lu leen neex nañ ko def. Parce que li des moom bareetut.
Ñoom.
Waaw, fii ak le 12 moom incha Allahu rabbi ñoom ñu jeexal, président jël dogal bi nga xam ne moom la jël, maanaam lépp luñ ci mën a def baax na. Moom laa la wax l'autre jour ne la président dafa teg kii boo xam ne mënul perte, Ala kulli haalin, ndam rek la ci mën a jële. Boo seetee sax, ñoom xam nañ ni yëf yi mënuñ ci dara, moo tax ñi ngi njëkkante rajo yi naan waaw, affaire bi muy président di def nii lenn la, dafa ko def ci dugal mbirum politique, daf ci dugal mbirum lii, daf ci dugal mbirum laa. Waaye lu mu ci mën a doon, ni mu ko defee moom noonu la ko askan bi bëggee, parce que askan bi moom li ñu bëgg mooy na fi lii jóg. Ndax président lii la ci jubloog laa la ci jublu yëpp, ni politique la ci jublu wala jubluwu ci politique ak yëpp, yoonu askan wi nekkul ci loolu. Xam nga la askan wi jublu mooy président diggoon na leen lii tam ngi ci yoon wi. Léegi nag député yi ñoom ñoo taxaw ne dañ ko koy xaj.
Waaw.
C'est normal parce que ñooy député Macky Sall ya fi nekkoon.
Ñoom.
Waaw, mooy wane ni rek ñii moom wane nañ askan wi moom ne waratuñoo duggati assemblée.
Ñii.
Waaw. Ñii di lànk kenn waratu leen lool. Donc il faut que lii day wane rek ne dafa jot sénégalais yi ci seen jëmmi bopp xam ni war nañoo jox président majorité boo xam ne politique bi nga xam ni moom la bëgg a doxal ngir changement yi nga xam ni moom la ñuy xaar, kenn bañ ko cee gàllankoor, ñu jox ko ko. Loolu rek mooy li nga xamante ni bi mooy li ci ne. Donc il faut que ñu doxal li nga xamante ni moom la ñu war a doxal. De ce fait, ki nga xamante ni kii ñoom buñ defee li ñu def nii daal di ne ñoo lànk, bettuñu ci ñoom seen lànk.
Yow bettu la.
Bu ñu lànkee te nu mu ñuy bette, ñi lànk nañ député yi.
Mais trahison, wax naa la trahison mën na am de.
Trahison, non.
Mën nañ dem ba ci biir am député yollee.
Non, loolu du trahison. Député bu yolleeku da ngaa def loo xamante ni bii tey mooy bëgg-bëgg askan
Non, trahir ñële laa wax, trahir ñële.
Non, ñoo kenn mu leen trahir, ñoo def lañu def ko, loolooy trahison.
Non, dama ne exemple waaw, mais xam nga comme nee nga député Macky Sall lañ, d'accord.
Keneen ku leen bàyyi kañ bàyyi
Ci biir loolu bu fekkee am na ñoo xam ne dañoo bañ.
Waaw, non, c'est que député Macky Sall ñëpp doy ko tuñ député Macky Sall, tas nañ.
Waaw.
Ndax nag vote bi day wane loolu wala du ko wane.
Waaw.
Loolu Yàlla rek a xam.
Mais surprise mën na ci am de, surprise.
En tout cas lépp moom doonatuñ député Macky Sall. Député yi moom wasaaroo nañ. Amadou Ba am na ci ay député, am na ñoo xam ne Amadou Ba la ñu àndal.
Amadou Ba amagul député xanaa bu élection.
Mais am na ñu ànd ak moom, am na ci ñoo xam ne moom la ñu àndal. Waaw, am na ci ñoo xam ne Amadou Ba la ñu àndal ci député yële. Ndax ñooñu nag dinañ jël seen responsable wala déedéet? Waa wallu yi nga xam ne doon nañ leen jàppale, wallu mën na bañ a ànd ak ñoom. Te defe naa ni wallu est-ce que nekkul ni li président wax ci lañ ànd? Ah, donc am na yeneen yoo xamante ni bi mën na ci ne, mais en tout cas lu mu ci mën a doon daal mooy askan wi moom li mu bëgg mooy yii jóge fi. Loolu la askan wi bëgg. Léegi nag ñoom ñi taxaw ne dañ koy contrecarrer, fésal seen bopp, ñëpp xàmme nañ leen. Waaw, dañ fexe daal ba élection député ñëwee, ñu xam bu baax ñi ñuy votel ak ñi ñu jot votel. Ñii moom kenn du leen votel parce que réew mi ñoru leen, waaw.
D'accord. Kon loolu lan la?
Ah, bi bëgg ñu jox majorité bii di ñëwaat.
Majorité bu am doole sax, bu mag sax, incha Allah dana gën a sàppaara.
Ah, yow gars yi seen coalition déggoo double XL bi.
Man loolu ay zéro dajale say zéro dajaloo naan ñun ñëpp dañoo kii, ay zéro rek lañ di.
Zéro.
Ay zéro donc élection romb na fi.
Mais double XL mën nañoo ñëw buñ booloo bi yoon du nekk par kenn mbooloo la mu daje.
waay waay Buñ da mbooloo, mbooloom zéro la rek, ay zéro virgule.
Mais bële ku nekk demoon, tey dañoo daje.
Waaw, mais mbooloom zéro virgule.
Imagine Idi, kii ni ñu koy waxte Gàkku, kii Bamba Fall.
Gaa ku ne fii la bokk de.
Fan?
Nguur gi.
Gàkku kañ la wax loolu?
Ah, loolu laa dégg de.
Fi la bokk.
Waaw.
Moo yey Bougane.
Waaw, moo yey de.
Ñoom Amadou Ba, ñoom ñëpp ñu ànd, Alaaji zéro yooyu ànd, ñoom Anta.
Waaw, zéro yooyu ànd.
Pape Djibril, ñooñu zéro yooyu bu ñu àndoo après dañuy doon dara.
Zéro yooyu de, ku ci muus doo ànd ak ñoom. Ku ci yeewu tuuti di nga daw dem ànd jeeg gaay yi.
D'accord. Ah, kon Malick ñëw na.
Ah, loolu laa dégg de. Demutoon di. Mu ne demutoon, élection yee taxoon mu
Non, élection yi tax na waaw.
Ah de, c'est bien.
Mais Yewwi la bokk.
D'accord.